Digg bëccëg gi, asalaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
La ca gën a fës bokk na ci woppi Covid 19 ji ak ñi ci ñàkk seen bakkan, 6 doomi aadama yu faatu ci bilan tey bi. Cas grave yi te seenub lim dafa yokk. Lu aju ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu testé, bu doon ñeent la, kenn ki am na ca coronavirus. Lu aju ci troisième vague gi ci réew mi, ana ban taxawaay lañ ci war a amee? Ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wiir giram di sàkku ci ñu jël ay matuwaay yu wow koŋ, bañ ci di demantu dem ca ba jeex tàkk ngir mën a moytu lii di jàngoro jekk lu ko lawal. Li ñuy gis mu di élèves yu école tëj tax ñuy xotti seeni blouse ak caxat-caxatee seeni classe, yëfe xewee ca CEM bu Hann, ñu bari di ko ñaawlu. Des na ci dikk ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Bëccëgu tey gi, alxamis 15 ci weeru sulet, bés la bu ñuy fàttaliku at ca ba Ousmane Tanor Dieng génn àdduna, waaye fàttaliku it 4 at ca ba jëyee ji xewee woon ci stade Demba Diop ba lu toll ci 8 doomi aadama di supporter yu fekk baax Mbuur ñàkkoon ci seen bakkan. Mbokk yi, loolee mooy taxañu xabaar yi. Bu ñu ko tàqarñee ba noppi, daañu ànd ak Georges Déthié Diop ngir waxtaane wàllu biti réew, àndit ak Youssouf Bodian ngir xibaar yi ñeel wàllu tàggat yaram. Ma jukkil leen as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Ci la xibaar yi jeex, ñu tàggoo toftal ci xibaar yi ñu jagleel tabaski gi, di ci ànd ak Nafissatou Sylla. El Hadji Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Niñ ko junjoon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi, doore xibaaru digg bëccëg gi ak tolluwaayu mbas mi ci Sénégal. Situation bi mi ngi gën di doy waar. Tey ji bilan bi wax na 6 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan, mu di lu aju ci bilan bopp bu weesoo bi fi amoon 10 ba 13 nit ñàkk ci seen bakkan ci weeru février la woon. Bilan tey biit bokk na ci bi ci gën a diis bi troisième vague bi tàmbalee ak léegi. Bilan ba yemu ca, ndax wax na lu toll ci 674 doomi aadama yoo xamante ne ji amee nañu jàngoro corona ji, ñu jële leen ci 2617 test yooyu def nañu ko. Lu aju ci joojile jàngoro ak ni mu mel ci réew mi, directrice générale des établissements de santé di xamle ne jamono ji l'hôpital yi daf sonn nañu. Lu aju ci lal yi ak ni ñu tëddee, moom docteur Fatou Mbaye Sylla xamle ne bu dee 100 lay, 95 yëpp fi mu ne occupé nañu leen, ba tax na ñuy sàkku ci kenn ku nekk mu jël ay matuwaayam, maanaam say responsabilité, ngir daal bañ yëf yi ëpp loxo système de santé bu Sénégal. Docteur Fatou Mbaye Sylla la ñuy déglu, moo ne woon ganu RFM Matin.
Li gën a métti ci Covid bi mooy ñi nga xam ne dañu nekk réanimation, lalu réanimation yi, parce que bu dee lal simple, lal oxygène, loolu pose trop problème, mais lal réanimation moo ñu gën a posé problème. Boo demee ci région yi tane na, mais fii ci Dakar moom la ñu wax ne épicentre feebar bi la, maa fi la feebar bi gën a taree. 100 lal réanimation yooyu jël, 95 nañ ko, maanaam démb ak tey presque benn wala ñaar la ci desoon. Loolu nag métti na, c'est vrai, mais dafa tombeek bi deuxième vague bi jeexoon, dañu wàññi woon lal yi pour permettre hôpitaux ñu mën a liggéey correctement. Fi mu nekk ñi ngi def suñu kéemtulaay kàttan ak directeurs yi ak coordonnateur des CTE yi, ñu fexe ba tegaat lal yi, parce que bi fin ba le passé, fin deuxième vague bi, tegoon nañ lu mat 90 lal ak benn ci cas grave. Actuellement lu yées 55 ñoo fi nekk. Moo tax fi mu nekk ñu ngi suñu kéemtulaay kàttan pour non seulement yokk lal cas grave, mais ubbi yeneen CTE yi. Dakar ñoom benn CTE moo fi nekkoon, ñaar ñi tëj léegi, ñaar ñi benn Dantec dana ubbi tey bu soobee Yàlla. Dañ ci yokk sax léegi Abass Ndao muy set, donc Abass Ndao ubbi nañ ci 2 fan yu mucc. Lépp rek pour mën a fexe ba malade ñu mën leen jël ci condition yu mucc ayib. Contamination yi am mosuñu ko am, muy première muy deuxième vague. Ci lu yées semaine nga am 600 nit yu positif, mosul am. Benn ñaar nee nañ plus ñi positif di yokk, plus cas grave di gën a yokk. Te fii ak semaine nag ay 2 semaines yi di ñëw, dañuy ragal cas grave gën a yokk. Sénégal nag li ñu mën, ministère de la santé fexe ba am ay docteurs yu xarañ, fexe ba am ay centre de traitement yu baax, jumtuwaay yëpp nekk fa, fexe ba oxygène am, fexe ba médicament am. Waaye nag am na fu malade fu muy toll, système santé bi ñëppay sonn, dootuñu ko mën a dégg. Wax dëgg Yàlla, ci première ak deuxième vague def na suñu kéemtalaay kattan, mosuñu dépassé, mais nii suñ ko continuer damay ragal ñu dépassé. Am na fu muy toll dootuñu ko mën a dégg.
Démb ci ndajem conseil des ministres, njiitu réew Macky Sall wax na jëmee ci woppu jekk ni mu dellu si waate, bay sàkku ci askan ñu faratal lii di solo masque, waaye te taxaw ci geste barrière yi. Kàddu yooyu mu yëkkateeg xeetu communication boobee mu def, ñu seen xam-xam ci jëm ci woyle wàll am ci jàngat ci seen gis-gis amu ca lu bees. Li ñu gis moo di jamono ji nga xamante ne ji wopp jaa ngi dellu si waat, ñuy wax waxi troisième vague, faaw des di jël ay mesures yu wér péng. Fama Jëno.
Situation bi moo ko laaj, faw président jël ay dogal yoo xamante ni dina sax naqari askan wi, ndax mbas mee ko laaj. Loolee di xalaatu Assane Touré, journaliste la, xam-xamam màcc ci wàllu wér-gu-yaram.
Ñun day ci li nga xam ne moo wàll ci suñu métier, wàll ci suñu xam-xam ak lu ñu dund, mooy communication warul nekk Ay demi mesure, maanaam jël lii bàyyi lii parce que maa ngi bañ ku ma mere wala maa ngi bañ egg ci loo xam ni dafay indi beneen jeexi jaaxa. Virus bi dafa nekk commencé di jël san ak di am ay gox yu mu dëkk, am fa njaboot. Dañu ni li gën a am solo ci fi ñu toll mooy fexe ba ñu jël virus tànc ko fenn. Ni ñu koy tànce nag mooy benn, nit ñi dem ñàkk, nit ñi xam ni am na ay mesures yoo xam ni buñ ko jëlee virus bi dootul mën a sore, nit ñi xam ni am na wax ak jëfin boo xam ni buñ ko defee virus bi dootul am yoon jàll fenn.
Falilou Ba xalaatam ni faaw ñu amal ab communication boo xamante ni day méngoo ak ni situation bi grave guddi yi ñu toll. Moom nag docteur la en sciences de l'information et de la communication.
Askan bi nga xamante ni jaaxle na, tiit na, mi ngi doon xaar kàddu njiitu réew mi. Kàddu gi nag day nekk ay kàddu fàttali ni mbas mi mi ngi ci réew mi te mbas mi mi ngi ñuy faagaagal. Kàddu gi aussi day dëppoo ne yoon yii la njiitu réew mi jël pour askan bi jaar ci jaaree dina mucc ci feebar bi. Wante soo dégloo démb waxu njiitu réew mi ci conseil des ministres bi, dafa rek dëppoo ak fàttali ñu digle yi nga xamante ni yàgg nañu ko fàttali, mooy takk masque yi, dandante, raxas loxo yi. Man damaa gis ni kàddu démbam gi waroon naa gën a diis, waroon naa gën a ëpp doole loolu.
Démb ci conseil des ministres, président de la République dikkaat ci respect mesures barrières yi, takkub masque yeeg raxas loxo yi ak lu ni mel. Suñu ñaari borom xam-xam yi nii waxtu wi ñu toll du noonu la waroon a waxee, waroon na waxee neneen.
Docteur Mamadou Ba di conseiller spécial bu président de la République, mu amuk jaaxle ci woppu jekk ni mu dellu si waate, sàkku na ci askan wi ñu dem ñàkku ji ci faratal geste barrière yi. Docteur Mamadou Ba, ñu déglu ko ki Ibrahima Diame.
733 nouveaux cas la ñu am. Maa ngi doon waxtaan ak sam benn naataango moo xam ne moom ci centre de traitement yi la nekk. Daanaka 20 lal la am, 20 yëpp occupé, te 15 malade yëpp ñu ngi sous oxygène à des taux, des débits très élevés bu atteindre jusqu'à 15 litres par minute. Moo ma doon wax ne ma ne ko man daal yaakaar naa ne ñun fii ak, parce que fii ba septembre day yokk, parce que feebar bi, c'est un coronavirus qui est un virus respiratoire. Te période bi lañ sentir, lañ gis ci étude yu mës a def yëpp, période bi la ñuy gis ne virus respiratoire yi dañu gën di law. Kon dina gën a yokku. Ma ne ko mais xëy na daal dinañ dem ba am junne nit ñi nga xam ne des nouveaux cas yu feebar bi dem. Mu ne ma yow li ngay wax tuuti na, na nga xelaat ne ay junne junne la ñu am. Kon ngeen war a loolu dañ ko war a jël trop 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 au sérieux. Naka lañ koy jëlee au sérieux? Ñu jéem a respecter geste barrière yi, jéem a sol masque, di sol masque tout le temps. Variant yi bëri nañ. Bu ñu mujjee xayma, amoon na lu mat 60 variant yi nekk Sénégal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Collège d'enseignement moyen di CEM ba ca Hann, gis nañu fa ay image yoo xam ne wër na àdduna. École tëj, gune yi di wane seenu mbégte ba mu jaral leen ñu xutti blouse ya ñu daan sol, taal livre ya, cahier ya ñu yoroon, salfaañe classe ya. Loolee nag kilifa yi l'école bi ne duñu ko bàyyi noone. Am na conseil de discipline boo xam ne convoqué nañu ko ngir waxtaane ci fa nga xam ne mooy fa wër école ba, ña fa dëkkee ñoom askan ñu bari ci ñoom. Yëfi daal amuñu ci gis-gis bu rafet. Ndongo ka.
Ay élèves yu CEM bu Hann di wane seen bopp nag ci anam gu yéeme ci ab vidéo. Ñu ciy gis ñenn ci ay élèves di xotti seeni cahier leçon nag ci diggu cour école bi, ña ca des di dëggate nag seeni uniforme ci biir classe yi. Table banc yi ñu daal di koy jël, daal di koy daaneel ci anam gu ni mel. Ñoom yi la élèves di feetu nag ndax dañoo jël seeni ku vacances. Mu doon nag mbir moo xamante ni administration bu école bi daal dina ciy daje nag ñi ki tey jii ci suba, ndax kii di surveillant général bi mi ngi ñuy xamal ni ab conseil de discipline lañ daal dee wootee. Kii di Ahmed Fall, ñu daje ak moom nag ci boori l'école bi, mu ni nag doxalin gu ni mel jëm ci ay élèves doonul nag luy sagal école Sénégal.
Bu ñu sañoon nag, élèves Sénégal yi comme ñi yor ëllëg réew war nañu mën a wane benn comportement ba nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ay parents d'élèves lañ, ñun dañuy am ci ñoom yaakaar.
Dame Fall ni élèves yi ak jëf ji nu jëf nag doon na lu ko bett ci ñoom.
Non, neexuma tamit quoi, carrément. École bu musaan tëj, dëgg la, da ngay kontaan, da ngay bëgg, mais démb li am fii nii du ma ko woowee mbégte. Ñu ngi doon xeex fii de gauche à droite, ñenn ñi sax dañ doon jël seen saak di ko diri. Lu raar tax na ma jàpp ni CEM Hann bii nii, maanaam buñ ma woowoon fii ak 10 ans ne ma cadre génn na fi, man dama naan loolu mënul nekk.
Mu jàpp ni doxalin gu ni mel ci ay élèves kenn waru koo bàyyi nag muy law ci école Sénégal yi. Ci geneen wàll mu dolli ci ni waajur yi tamit am nañ ci responsabilité.
Ci benn côté, administration am na ci part de responsabilité, mais surtout parents yi tamit, ni muy éduquer élève bi ci këram.
Ci ñenn ci ay élèves yu ñu dajeel tamit ci buntu CEM bu Hann, ñu ni élève dëgg dafa am façon beneen bu muy doxalee, waaye du jëf ji ñu gis nag seeni moroomi élève daal di koy doxalee niki démb.
Rafetul ci ay élèves. Non, ñu bañ jàng yi la, ñu bañ jàng yi. Ñu bañ jàng yi.
Ndonga Ka, Yaraax, rajo Futurs Médias.
Ndonga ka noone élèves yooyu doxalee kuréel gi jaboote waajur yu ndongo fii ci Sénégal du UNAPAS ak i syndicat yu jaboote jàngalekat rafet lu wuñu ko. Ci seen gis-gis, yooyu la élèves waruñu leen a bàyyi ñu vacances, waaye dañ leen a war a yóbbu kon ci caserne yi, dénk leen soldat si ngir ñu yar leen. Ki nga xamante ne ji moo di CUSEMS si moom gis ne daal yëf yi ak ni mu demee, ñoom amuñu ci mbetteel. Salimata Aw.
Vidéo yi tàmbale di wër àdduna, ay élèves di xotti ay feuilles, jël seeni blouse di ko dëggate ak yu ni mel. Loolee tax ba kuréel gi ëmb wayjuru ndongo yi ak étudiants yi ni lii dafa ëpp. Abdoulaye Fane moom mooy njiit li.
Fa mu amee moom mooy Hann, mooy école bi nga xam ne gi le président Macron ba mu fi ñëwee ci visite dem nañ ba dañ ko dal di koy defaraat. Defe naa loolu moom vraiment rafetul. Beneen bi aussi mu ngi am ci CM bu Moudéri, nekk ci département de Bakel, bu ma xam bu baax a baax zone boobu. Li ñu ci metti moom mooy xale yoo xam ne yi am nañu at yooyu, bu ñu demee ba lii ñuy def, vraiment ñun dañ koy méttilu, di jéggalu aussi en tant que waajuru ndongo. Waaye nag aussi bu fekkee ne lu mel ni dafa am, war nañu mën a jéem a seet nan la ñuy mën def ay enquête pour vraiment saafaraal ko. Bu ko defee responsabilité yi ñu dal di koy situer, dal di def li ci war.
CUSEMS moom ci wàllam ni li bett ko ndax yu bëri jot na fee xew, dara judduwu ci. Moom nag mu joxoñ baraamu tuuma ministère de l'Éducation nationale. Abdoulaye Ndoye mooy coordonnateur bu CUSEMS.
Dañu naan lii bettuñu parce que mooy conséquence impunité bi ñu waree sanctionné, sanctionné wul. Au contraire, dañu discrédité jàngalekat yi, di jéem a même expliquer violence bi, di ko jéem a justifier. Loolu moo jur lii tey. Nit ñi war nañu tiit, waaye ñun lu ñuy wax mooy du ñu nangooti ñuy xas jàngalekat, di ko dóor, di ko gaañ. Bu amatee dañuy dakkal jàng bi sur l'étendue du territoire. Na ko autorité xam, nañu jël seen assumer seen responsabilité et ñu ngi leen di accuser lépp lu am ci école bi ñoom la.
Ay association yi ñu duppee Mon Sénégal à moi, ñoom bind bataaxal ñaawlu lu ni mel. Ñoom sax dem nañu ba ni ngir vacances yi xale yooyu la dañ leen war a jël yóbbu leen ci caserne militaire yi, ñu jàngal leen naka la ñuy amee comportement bu baax.
Ñi di fédération gi jaboote boulanger yi ci Sénégal, gerew bi ñu ne woon dañu koy def teg nañu ko ci suuf, waaye jël nañu dogalub li ko tàmbalee 16 ci weeru sulet gi nga xamante ne ji kon moom la ñu jëm, danañuy defar mburu boo xamante ne ji bii 40 dërëm lay jar, ba ca des 20 dërëm. Loolee ñi ngi ko xamle ci jano boo xamante ne ji kon seqoon nañu ko ak taskatu xabaar yi. Suñu yeneen jotaayu xibaar daañu ci ànd ak Amadou Gaye mi président Fédération nationale boulanger du Sénégal. Rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi, 13h13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ci tàngi la ñu nemmeeku démb ca daral ba nekk ca ñaari voie Liberté 6 yi. Sabab li moo di ay policiers ñoo fa wàcc bic am ay xar yu ñu fa roñ yóbbu, ndax daal ña fa fakk pakk def fa daral di jaay la ñu ne nañu fa jóge dem ca daral ba ñu leen defal ca biir CICES di foirum Ndakaaru. Ñoom ñu ne loolee duñu ko nangu ndax arrangé wu leen, matuwaay yi mu waroon a àndal ngir ñu mën faa toog jaayi xar, matuwaay amu ca. Looloo tax kon ñu ba ko fa dem ca deux voies Liberté 6 yi ba police mujj caa wàcc. Anna Rocha Lita Lopez Faye.
Ñu jël sa alal, jël alalu jàmbur, xar yoo xam ne jaay nga ko pare, ñu jël yëpp yóbbu, sa xel du dal.
Biik métti woon na loolu ci Baye Fall, waaye itam kii di Ibrahima Sidibé, ñoom ñaar ñëpp di ay jaaykat ca daral bi nekk ci ñaari voie Liberté 6.
Waaw, dem ba jéegi-jéegi rek gis fi police ak contingent bu bëri, indi benn auto taxi bagage di jël samay xar di ko chargé di ko yóbbu, ma tax di leen seetaan rek.
Lu ëpp 20 ci ay xar la police daal di yóbbu ca fourrière bu Front de Terre, waaye moom Ibrahima Sidibé xaarul waxtu bi ci topp ci la dem lijjanti boppam, dem daje ak commissaire Grand Yoff.
Bu ñu ñëwee nag, man waxuma leen dara, dama ñëw taaw parce que man dama def ay barrières, ñu ubbi barrières yi yóbbu xar yi fourrière. Xam nga affaire yi moom il faut nga dawal compréhension, du doole du dara. Dama wax ak moom waxu nit rek. Waaw, mu ne ma après dama jëli say xar quoi, ma jël loué oto dem jëli leen. Parce que man dama yor ay xar laadum yoo xamante ne xar yu mag la. Waaw, ñooñu bu ñu fanaanoon foofu ak su mënoon def problème.
Baye Fall moom di ñu leeral ni jaaykat yi nekk ca daral boobule yépp lu ñu waxoon ñu génn foofee daal di wutali daral bi ñu aménagé ca CICES, waaye nag ci gis-gisam condition yi matu fa.
Foire, c'est la première fois ñu def ko dara fii.
Li lañ mus a xam te foire liñ fa teg ci ay charte du pour daral. Daral boo xam ne saret du fa dugg, kalando du fa dugg, porte boo xam ne 17 heures ñu tëj ko, loolu du daral pour xar. Condition yooyu yëpp nekk ci, ñu bëgg ñu ko imposer, ñu ne ñun foofu arrangé wuñ.
Ba ñu ne cëpp ci biir daral ba, moom Baye Fall wàccewul téléphone bi, mel ni nag ku jaaxle. Boob ak léegi mu ngi négocier di xaar nag ku ko woo ne mën nga ñëw jël si say xar.
Moom Baye Fall moomee woote na xamle ne xaram yooyee police yóbbu woon delloo nañu ko ko, maanaam jot na kon récupérer ay xaram. Ñi yëngu ci mbayum soble fare ca kër Samba Gueye nekk ci diwaanu Toubacouta, ñoom jamono ji lu aju ci perte gu rëy daal la ñuy dund, rawatina ren jile. Nee nañu bay nañu soble se bu nuppi, waaye fu ñu ko jaayee la ñu amul ba yëf yi lamb seeni loxo. Ñuy bëgg nag ci état bu Sénégal mu dugal ca loxoom. Aminata Goudiaby ciy leeral.
Malick Ndaw 30 at la am, te itam ci Passy Ndenderleng bi féete ci commune bu Kër Samba Gueye la cosaanoo. Atu 2018 la ñibbisi nag gannaaw ba mu defee 10 ati immigration clandestine. Ba mu ñëwee ab tolluwut di fa bay soble.
2018 bi ma ñëwee, tool bi ma njëkk a bay maraîchage, 6 sacs laa si am, découragé wu ma. Suma deuxième année ma produit 7 tonnes. Bi ma defee sama dépense tout, sama argent de poche nekk na 1 350 000, te ma def 10 ans à l'extérieur, mënuma am 350 000.
Waaye nag nee na 2 at yu mujj yi daf ci am ay perte yu am solo yu ko dal.
Ren ji presque une tonne 500 perte naa ko, parce que soble bi ñor na ma, amu mun dara. Saako 50 kilos bi man jaay naa ko 4500.
Nga perte.
Bien sûr.
Ci commune bu Kër Samba Gueye, ndaw ñi ak jigéen ñi lu ci ëpp ci mbayum soble la ñuy yëngu. Moo tax nag maire ba di Abdoulaye Ndiaye di sàkku ci nguur gi mu gën leen a jàppale ngir rek ñuy mën di jaay seen soble soosu ci ni mu gën a yombee.
Dañ bazarde jaay parce que amoo beneen pexe, bu buggee nëb loo am da nga koy sànni.
Projet bi ñuy woowee Paris nag tàmbale na di fa liggéey, te loolu mën naa tax mu indi fa ab solution. Li mu njëkk a def nag mooy jàppale leen ñuy arroser seen tool yooyu ci méthode yu gën a yomb, nga xam ne dañuy bàyyi jukki. Ali Sané Niang moom mooy coordonnateur projet bu ni mel.
Ñaari réseau yu innovant la. Li ñu daan gis mooy ñiy bay fii, particulièrement femmes yi, dañu daan jukki, mu nekk liggéey bu xaw a métti. Ñoom dañu ne déjà il faut loolu dañ que muy réseau par aspersion ou par goutte à goutte, réglé na problème. Projet Paris moom objectif am mooy yokk bu baax les superficies irriguées.
Projet boobu nag mi ngi ci vallée du fleuve Sénégal, ci bassin arachidier bi ak itam ca Casamance. Li ñu bëgg nag mooy aménager te itam emblaver lu ëpp 5000 hectares ci zone yi nga xam ne yépp fa la ñuy yëngatu ñoom waa Paris. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata, bëccëgu tey gi 15 ci weeru sulet, bëccëg la bu ñuy fàttaliku 4 at ba jëye jame woon ci stade Demba Diop ci match de football bu fa amoon ba 8 doomi aadama di supporter yu Mbour ñàkkoon ci seen bakkan. Tey ji nag xëy nañu amal ca diwaanu Mbour yoor yoor goo xamante ne ji yoor yooruk ñaan la jëme ci ñi faatu woon ci jëye jooje. Abdourahmane Diallo.
Ay waajur, ay xarit, ay footballeur ak ay dirigeant wu club, ñoom ñëpp daal di ñëw ci jumaa ju mag ju nekk ci Mbour ngir ñaanal 8 nit yi nga xam ne ñàkkoon nañu seeni bakkan ci stade Demba Diop.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
4 at ginnaaw ga ba léegi ñu ngi laaj yoon daal di def liggéeyam. Njiitu Stade de Mbour di xamle ni dossier bi ñu ngi ciy teg seeni gët. El Hadj Amadou Wade mooy njiitu Stade de Mbour.
Ñu ngi nekk ci dossier judiciaire bi. Wax naa ko parents yi, dinaa leen dina maa ngi jéem a provoquer benn rencontre ak avocat yi ñi xam ne ñoom lañ jox dossier bi, ñu koy wër pour xool fu mu toll. Loolu nag du pour fayeeku, du pour dara, waaye dafa fekk na bu dara xewee ba am yoon intervenir ci yoon, dafa war a dem rek ba ne wasaa ñu des yoonu nit ñi wax, ñu xaar yoonu Yàlla atte Yàlla.
Njaboot yi ñoom it li ni mel lañu bëgg, donte sax ba léegi ñu ngi jooy seeni doom yi. Mamadou Dione moo yor kàddu njaboot gi.
Lii nag, comme ni ma koy waxee, bi mu amee ba léegi metti na, méttiwul, parce que waa Mbour, waa Sénégal, waa Afrique, monde bi yëpp dañ ko bokk ak ñun. Ba tax na ni mu waroon a diise ci suñu kaw, diisewu ko suñu kaw. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëmam ñëpp.
Ci fàttali, jéeya stade Demba Diop bi, 8 supporteru doomu Mbuur ñoo ci ñàkkoon seeni bakkan, lu ëpp 500 nit dal ci am ay gaañu gaañu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Kilifa geneen gu ñu fàttaliku ci bëccëgu tey gi moo di Ousmane Tanor Dieng, def 2 at ba mu génne àdduna ak léegi. Ñi fare ci Parti socialiste ci nekkee ci diwaanu Tambacounda tey ji xëyee nañu ay ñaan jagleel ko ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng, ne woon jamono secrétaire général bu Parti socialiste. Ci ndaje moom ñu doon amal sax dellu siwaat nañu it ci ñàkk kaaraange gi nga xam ne seen dëkk ba di Tambacounda mi ngi koy dund. Moussa Omar Gueye.
Ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci waajtaayal Tabaski, gis nañ ni nag lu jëm ci wàllum càccub jur gi ak lu jëm ci wàllum ñàkkub kaaraange daanaka nemmeeku nañ ko fi nga xam ne moo fare ci capitale orientale muy Tambacounda. Ba tax nag socialiste yi nga xam ne ñoo nekk fii la, ñoom itam bëgg nañu daal askan wi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy way takk der si daal di gën a mën a mànkoo waxtaan ngir xool yan pexe la ñuy jël ngir kaaraange gi nekk li nga xam ne dafay gën a yemb. Alassane Sina Sissoko, président conseil départemental bu Tambacounda, nekkit haut conseiller collectivité territoriale.
Dañoo faral di wax wala di fàtte ku nekkoon ak ñun. Nit bu demee rek, moromam yi, xaritam yi dañ koy fàtte. Loolu ñun Parti socialiste yarewuñu si loolu. Lu ñu yaree mooy kolleere ginnaaw lay féete. Looloo tax ñun, tant que Yàlla mu ñuy dénk tuuti suñu wergu yaram ak dund, dañoo ne dinañ incha Allahu rabi ñaanal Ousmane Tanor Dieng, parce que ñun Tambacounda, Sénégal sax lay wax, mais surtout Tambacounda, waruñu fàtte Ousmane Tanor Dieng. Ousmane Tanor Dieng musul toog benn weer wala ñaar ñëwul Tambacounda. Bu ñëwee Tambacounda, fii lay nekk ak ñun foo ree liggéey.
Alassane Sina Sissoko mi ngi doon yëkkati kàddu ci jamono jooju nga xam ne nag ñu ngi doon amal ay ñaan ak ay wàccee kaamil ngir nag ñaanal jëm si Yàlla ji nekkoon secrétaire général bu Parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, Rajo Futurs Médias.
Parti socialiste, kenn ca ñoom di Mamadou Wane mi nga xamante ne ji mooy secrétaire à la vie politique bu Parti socialiste, xamle na ne daal fële ca Parcelles Assainies, bu fekkente ne bëgg nañ fa yaakaar ndam ci élection locale yi ñu dëdmal, na fa Macky Sall investir Amadou Ba. Gis na it ne daal lu aju ci taxawaayam ci wàllu politique, ñoom ñi seq géew politique ba foofee gis nañu ne mooy ki fa gën jamono jile. Ñu déglu ko moom Mamadou Wane.
La situation, surtout d'abord de l'APR par rapport aux Parcelles, nous avons plusieurs camps, nous avons plusieurs sensibilités. On en a beaucoup. Amadou Ba peut être le ciment ou peut être, j'allais dire, le noyau. Il pourrait être le fédérateur en quelque sorte. Parce que ni ma gisee APR di doxalee Parcelles, suñ deful nank, on risque de partir vraiment, ku nekk day samp ndëndam, te loolu baaxul ci coalition. Donc mais Amadou Ba, compte tenu de expérience bi mu am ci terrain bi récemment, parce qu'il a été aux élections référendaires, mu gagné ko, dem élection législative mu gagné ko, am taxawaay aussi au niveau de Dakar. Moi je pense que effectivement suñu buggee vraiment les moindres dommages, su buggee vraiment moindre risque ah ci élection yu jëm, moi je pense que effectivement il peut être un bon candidat.
Est-ce que yow moom nga nar a jàppale bu fekkee ne élection locale yi, bu nekkee ne candidat da nga koy jàpp? Parce que ni nga waxee nii mooy le candidat idéal, dafa mel ni kon moom nga
Non, je voulais le dire ici solennellement. Su Amadou Ba taxawee pour doon candidat, moom lay jàppale.
Boobaa yow, boobaa doon nekk candidat yow?
Non, su boobaa du ma doon candidat. Waaw, su Amadou Ba taxawee pour nekk candidat aux Parcelles Assainies, et je le précise bien parce que lu nga wax da nga ko waxaat.
Boobaa tamit dina ne yow tamit bëggoo dara en tant que parti social, premier adjoint maire, Amadou Ba APR présenté wu rek nga ne.
Non, c'est-à-dire que xam nga, on n'est pas omnibulé par des positions ou par des postes. Te là c'est un message que je lance au président de la République. Su nekkee bëgg nañu ñu gagner Parcelle avec moindre mal ak ñëpp doon benn, na Amadou Ba doon candidat. Su ko Amadou Ba doon nag, en ce moment-là je reviendrai.
RFM bitim réew.
Bala ñuy dalal Georges Déthié Diop, dolli leen ci ne moom moomee ngeen doon dégg mu di Mamadou Wane, premier adjoint maire bu Parcelles Assainies, doon it secrétaire à la vie politique du Parti socialiste, mooy doon ganu émission Yoon wi ci alxames yi tey ji ci diggante 15h30 ba 16h30 ak Alaaji Njoogu Jéen. Alaaji Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Maodo Mouhamed Ndiaye.
Yow la ñuy dalal ci xibaar bi ci réew yi. Réewum Bénin la ñu koy doore ak ku jëkk opposant bi di Joël Aïvo. Moom ab layoom kon tàmbaliwaat nañ ko tey ji ci alxames ji.
Noonu la demee. Moom candidat bi ñu rëkkale woon ci présidentielle bu 11 avril bi ñu weesu, ñu tegoon ko loxo ëllëgu wote ba. Joël Aïvo, li ñu koy toppee bokk na ci atteinte à la sécurité de l'État, naka noonu itam blanchiment d'argent. Ñi ko koy toppee nag ñoo di Cour de répression des infrastructures, des infractions économiques ak et du terrorisme, di CRIET.
Lu aju ci liberté provisoire ñeer juróomi opposant fële ca Congo Brazzaville.
Ñoom démb lañ leen bàyyi si négandiku te layoo luñ leen. Ab ordonnance judiciaire moom la ñu def nag ngir ñooñee génn kaso. Kenn ci ñoom nag mujjul dem këram ndax RFI dañu xamal ne docteur Alex Zabana moom am 73 at, gën a maanaam daal te moo ëpp ci ay at ci ñi nga xamante ne ñoo xeexal ak yelleef doomu aadama, am ay jafe-jafe, ñu mujj kaa yóbbu ca l'hôpital ngir ñu faj ko. Yooyu activiste nag def nañ ci kaso 125 fan, ñu leen di toppee atteinte à la sécurité intérieure de l'État. Ci Afrique du Sud, juróom benneeli fan ak juróom Benn lu fan violence ya fa am, 70 nit ak ñaar ñàkk ci seen bakkan. Ñenn ci askanu Afrique du Sud nag di njort ni boobu mooy sax ay denrées, maanaam li ñuy lekk, ñàkk fa. Ministère de la Défense jamono jooju nag ne sakku na ab enquête te ñu yóbbu fa lu toll ci 20 000 soldat ak 5, 20 000 soldat ak 5. Gouvernement bi ne nag ci mbir moomee 208 incident yi nga xamante ne jàpp nañ ko te mu nekk dugg ci ay boutique di jël li nga xamante ne moom moo ko moom la ñu recensé démb àllarba. Ci Allemagne moom, gën kaa tuuti 30 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ay taw yu métti ya fa am ak mbënn ci ouest dëkk ba. 70 nit kenn gisu leen ba jamono ji. Am na ay kër yi nga xamante nag ndox mi da leen mujjee yóbbu. Opération secours yi ñu ngi koy wéyal, waaye dañoo am jafe-jafe ngir egg ca bërëb ya. Belgique itam naka noonu, Luxembourg, taw yu métti yooyu am na ay jafe-jafe yu mu fa indi. Belgique ne ñeenti nit gën kaa tuuti ñàkk nañ ci seen bakkan. Luxembourg ak Pays-Bas nemmeeku ay dégâts yu bëri seeni dëkk. Lii États-Unis la amee, ñi nga xamante ne ñoo ñàkkee seen bakkan ci drogue bi ñuy jël, maanaam overdose, ñu ngi toll ci 93 000, 93 000 noonu lan lañ ko wax ci wolof?
93 ci ay junni.
Waaw, loolu nag atub daaw la am, maanaam 2020, jamono ji nga xamante ne mbas maa ngi lëmbee réew ma. Gouvernement bi nag moo xamle lu ni mel ni mu yokkoo sax dafa garaaw, ndax 2019 muy toll woon ci 72 000 décès te overdose waral ko.
Maanaam dañoo drogué ba dee.
Drogué ba ñàkk seen bakkan.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ci ak Youssouf Bodian. Maa ngi lay nuyu, Youssouf.
Di la fay, Mouhamed Ndiaye, di nuyu ñëpp.
Wàllu football la ñu koy dooree ak Ligue de Sénégal, champion bi, maanaam ki nga xamante ni mooy champion bi, mënees na koo xam tey.
Waaw, ndax dañuy jongante 25e journée bi, match yëpp tey lay am ci jeudi bi. Guédiawaye Football Club moo jiitu moom, kon yéeg na ba pare ci Ligue 1. Dina jéem kon dem ca Ndar kanam Linguère, jéem kon valider li di titre champion bu Ligue 2. Waaye Linguère moom it am na chance pour jaa di gagner titre boobule, ndax ñaari poñ kese la ko Guédiawaye rawee. Enjeu bi kon pour Saint-Louisiens yi mooy tey fexe déjà ba valider seen ticket, seen yéeg daal di kon mat ci wàllum Ligue 1. Suñu noppee jéem a xool nu ñuy def ba gagner titre bi. Ñu déglu seen entraîneur di Magib Diagne.
Match bi moom match bu am solo la, parce que match la boo xamee ne boo ko gagné da ngay yéeg ba pare nekk ci bopp bi, raw gàddu bi comme ni ñu koy waxee. Ba pare sa dëkk la, donc yéeg ci sa kanamu public ak jël ndam la, donc amul lu ko dàq. Donc mbir la boo xamee ni footballeur bu nekk daf ko war a yàkkamti am ci jaar-jaaram ci football. Football que ak ni nga ko daan, comme ni nga ko daan footballé, parce que li ñuy wax rek, boo bëggee def lu ëpp, finalement da ngay dem ba dootoo def dara, da ngay jaar à côté. Di wax ni public bi du nekk lu dul njëriñu équipe bi, parce que day pousse. Ma leen di ñaax nag aussi ñuy encourager seen joueur, bañ leen yuuxu, parce que football parfait amul fenn, ñëppay juum. Lu mu mënti mel rek, ñuy pousse, ñuy pousse ba ñu am lu ñuy wut, parce que ñun ñëpp ñoo bokk objectif, incha Allah.
Magib Diagne di kon entraîneur bu Linguère mooy dalal Guédiawaye Football Club bu 17h jotee fële ca Ndar. Waaye laata loolu, 15h30, stade Maniang Soumaré, Africa Promo Foot Thiès FC, Amitié FC Sonacos, stade Amadou Barry, US Ouakam moo ne troisième dalal Renaissance bu Ndakaaru, stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye, Duc Kër Madior, Demba Diop FC Jamono Fatick, stade Fodé Wade bu Saly, J Fatick Port fële ca stade Massène Sène.
Coupe d'Afrique mini foot ba ñuy football ca Nigéria, quart de finale yi tey ji ci ngoon lañ leen di football.
Bu 21h, Sénégal dina daje ak Côte d'Ivoire. Moo nekkoon affiche finale 2018 te Ivoiriens ñoom sax ñoo ko gagné woon ginnaaw tir au but 3-1. 3 at ci ginnaaw si ñaari sélection yi ba tey, ñaari sélection yooyu ba tey ku nekk ngi taxaw di yootu coupe bi. Ñu dem foofu ca Nigéria, fekk fa sunu ndaw di Cheikh Tidiane Diagne.
Jongante bi nga xamante ni dafa boole ñaari réew yi nga xamante ni daanaka ay wujju lañu, moo di Sénégal ak Côte d'Ivoire, daal di sóobu ci match quart de finale ñu koy amal niki ajuma gi ci bu 20h jotee ci heure Ndakaaru ci El Hadji Stadium bu Ibadan. Gi la jongante moo doon affiche finale bi nga xamante ñu ko doon amal ci atum 2019 ca Tripoli ca Libye, diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire moo ko mujjoon a jël. Côte d'Ivoire googule sax, gannaaw bu ñëwee fii nii ci Ibadan, dañu xam ne li moo di dañu bëgg a jëlaat lii di ndam li. Waaye ci taxawaay bi am na lu bëri li nga xamante ni ñoom sax dañ ko war a joyanti. Ñoom sax waa Côte d'Ivoire, ci gile tournoi, ci phase de poule yi am nañu ñaari victoire, Bu njëkk seen diggante ak Burkina, ba ca des seen diggante ak Somalie. Waaye tamit am nañu ñaari jël, ndax Ghana daal dina leen daan ak itam ñi di waa Égypte. Sénégal moom, ci parcours am, mën nañoo jàpp ni am na ñaari ndam digganteem ak Zambie, beneen ba seen digg ak Nigéria mi ko daal di organisé. Libye kot moo daal di daan ñi di waa Sénégal. Fàttali nag jogante gi nga xamante ni ñu koy xaarandi tey yi ci ngoon fii nii ci Ibadan, diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire, danañ ko daal di door ci 8 heures ci ngoon jotee ca Ndakaaru. Waaye laata loolu, dañu koy xaarandi tey yi ci ngoon fii nii ci Ibadan, diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire, danañ ko daal di door ci 8 heures ci ngoon jotee ca Ndakaaru. Waaye laata loolu, Nigéria mi ko organisé dana tas ak ñi di waa Ghana, Libye di joué ak ñi di waa Burkina Faso, Égypte ñoom seen digg ak Zambie lay daal di doon. Cheikh Tidiane Diagne fii nii ci Ibadan pour la rajo Futurs Médias.
Jaajëf Cheikh. Sénégal Côte d'Ivoire kon quart de finale CAN mini foot bu 20h jotee. Arjen Robben moom nee na kon bàyyi na football. 37 at, 37 ans la am, international néerlandais la di attaquant. Nee na kon bàyyi na ñi ko xam ne di FC Groningen, di club bi nga xamante ni fa la nekk fi mu toll nii foofu la ca Pays-Bas. Attaquant bi nga xamante ni kon ñu ngi ko njëkk a xamee ca PSV Eindhoven, jaar ci Chelsea, Real Madrid, Bayern Munich. Moom foofu la bàyyeekoo sax 2019, waxoon ni bàyyi na football, mu daal di ñëwaat, waaye ay gaañu gaañu ci ginnaaw sax ñoo koy sonal. Mohamed Ndiaye, ba Robben kon di joueur bu mag jàpp ni kon moom arrêté na carrière football am.
Ñu waxtaanee wàllu basket ak séance d'entraînement bu équipe nationale bu Sénégal war na ko amat.
Tey ci suba ñuy wéyal kon ñoom seen préparation jëm ci Afro Basket bi am ca Rwanda ci weeru août. Jàppale ni kon Gorgui Sy Dieng ak ay nonom dinañ ak ay ñoñom kon dinañ jéem demaat fële ca Rwanda ngir jëli trophée bi, ndax 24 at ngi nii Sénégal gañewul Coupe d'Afrique ci wàllum góor ñi. Ban pexe ak wala yan pexe la ñu war a lal ngir mën a àgg ci loolu? Loolu la ñuy waxtaanee ci ab ndaje tey ci ngoon. Association nationale de la presse sportive du Sénégal moo koy amal. Ñu jàpp ko kon lu ko dalee 15 heures ca maison de la presse. Babacar Touré bokk na ci kilifa yi ñu fay xaar, ministre des sports Matar Ba, ki jiite fédération sénégalaise bu basketball maître Babacar Ndiaye, wala sax kii di Diagne Ndiaye jiite comité national olympique du sport sénégalais, Mamadou Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Youssouf Bodian.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waxtaane fitna jaam ci Afrique du Sud, ndax teg loxo goog teg nañu ko loxo ka jiite woon jamono réew ma di Jacob Zuma, amee ñooñom ñu jóg di ko ñaxtu, yëf dem sax ba mu jur fitna, ay boutique ak yu ni mel ñu di leen di dajji. Doomi Sénégal ya fa mucc ñu ci ne ñoom it ñoo nga cay yàqule seen bitig yi, ñoo ngi leen di song. Tax ña fa nekk am yaakaar ci ne muy kilifa yu Sénégal yi di kilifa yu Afrique du Sud yi nañ leen taxaw, ndax la ñuy yàqule ma ngay bëgg a bari. Kumba Sanjaan Fay.
Ay doomu Sénégal yuy dund Afrique du Sud gis seen commerce ñu caxat caxatee ko, jël la fa ne woon gannaaw fitna ga fa jollee. Mor Talla Fall moom moo jiite kuréel gi ëmb yooyee doomu Sénégal di ASAS.
Yëngu-yëngu bi ñaari province dëgg-dëgg la affecté, muy Gauteng, muy maanaam Johannesburg ak li ko wër, ak KwaZulu Natal, muy Durban ak li ko wër. Vraiment nag muy lu désolant loo xam ne nii bon, la communauté ñi ngi organisé wu au niveau maanaam de l'association et des mouvements religieux. Wax fa dëgg Yàlla, ce sont des millions et des millions de francs CFA. Je sais que kenn rek yaakaar naa ne bi ma évaluer boutique am war na war a toll ci ay 75 millions de francs CFA et à peu près 2 millions de rand, et à peu près on a une dizaine de Sénégalais yoo xam ne nii loolu moo leen affecté.
Sénégalais yooyee amuñu woon lu dul seen gët ngir xool seeni millions di dem ci ngelaw gi. Li ñu bëgg di nguurub Sénégal ndàmp ñi ci lorule. Namm nañu it def lu wax ngir nguurub Afrique du Sud bi def jéego ci seen loraange.
Le gouvernement sénégalais, parce que ay doomu Sénégal lañu. Bon, loolu dinañ fexe ba l'autorité suprême muy le président Macky Sall yëg ko, xool naka la ci mën a maanaam jàppe, mais également ñi ngi xool des voies et moyens légaux su fekkee ne le gouvernement sud-africain maanaam du ñàkk mu am lu mu def.
Ñu wax ne ay defkatu ñaawteef dañoo dugg ci boutique yi, yàkkati ko, jël alal ga fa ne. Gannaaw fitna gi am ba ñu téyee ka fa ne woon njiitub réew di Jacob Zuma ci lu ñeel ab l'enquête gu ñu tijji woon jëm ci wàllub guerre ba mu nekkee ci bopp réew ma. Yooyee fitna tax tey ba lu ëpp 70 bakkan daa dee rot gannaaw bilan bu mujj.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 4000 cas coronavirus yu manqué 31 ak 32 doomi aadama yu faatu. Les Échos nee nañu lii la woppi Covid 19 gi jur ci réew mi ci 10 fan yi ñu génn. Li waa kër docteur wax démb na ñoo corona toll ci 733 nit. Journal bi nee nañu moo yóbbu fitu nit ñi, catastrophe ci ni ko Les Échos waxe. Bu ñu ci yegguli soriwuñu ko. Vox Populi nañu ci 24 heures ñu wàññi ci réew mi lim bu ni toll 733 cas coronavirus. Record la boo xam ne bu ñu ko nangoog bu ñu ko nangul, dëggal na ne ñoo ngi dund troisième vague ci coronavirus bi ci Sénégal. Tribune nañu guddi yu ñu toll ku nekk war a tiit ci feebar bi ak ni mu mel ci réew mi. L'Observateur ne ko billaahi waxati ko, ndax jamono ji hôpital public yi ci réew mi fees nañu dell ak ay malade Covid 19, te clinique privée yi du ku nekk ca mën a dem. Nekku corona bi tëral ba nga dem fa la la clinique privée yi di laaj ngir mën laa faj dana yegg lu mu néew néew 2 million. Meneen mbir mu ñu L'Observateur di leeralal moo di cas sévère yi, mu di ñu wopp ji sonal lool. Li ñuy soxla ci oxygène bari na bari goo xam ne matal ko du yomb. Docteur Babacar Gueye, directeur de lutte contre Covid 19, di ñu xamal ci biir L'Observateur ne bu dara xewul, li ñuy jëfandikoo ci oxygène ci at mi moom la ñuy consommer ci diiru benn weer ci jamonoy mbas mi. Mbas mi xas ne xës ci kaw nit ñi ba ñuy wax waxi troisième vague. Enquête dina kay ne nañu ñaari mbir la jur ci askan wi: ak jaaxle ak yaakaar ne vague bu yees bi moo gën a gaaw a wàlle, waaye moo gën a néew lu muy faat. Am na it ab épidémiologiste bu leen wax ñoom waa enquête ne ci jamono ji ñu toll 100 nit yu feebar bi tëral, genn wàll gi mbaalu ko ëpp sax, maanaam 50 jàpp 60% ay jeunes lañu. Journal enquête wax ñu it ne ci réew yi Afrique yi nga xam ne fi la cas corona yi ëppee, suñu réew di Sénégal ma nga ca bopp ba. Ñi ci bopp réew mi di état bi, selenglu ak noppi gi ñu ci boole moom la journal Le Quotidien xëy di waxtaane. Wax ñu ne cas corona yaa ngi yokku ci réew mi, di gën di jëlaañoo ci réew mi, te ba fi mu nekk nii dégg gu ñu menn pexe di stratégie de riposte bu bàyyeekoo ci état bi. Dégg gu ñu it ba fiit yenn mesures yoo xam ne jël nañu ko jëm ci ay rassemblement, du benn matuwaay bu ñu leen déggal. Soleil national ne ko ahakay, président national di Macky Sall yëkkati na kàddoom bay sàkku ci askan wi ñu boole góorgóorlu ak waggar ci geste barrière yi ñu digle ngir moytu lu lawal corona bi ci réew mi. Sud Quotidien bind na njiitu réew mi di Macky Sall jël na ay dogal yu mag ci wàll wi. Source waa nañu gaañi ñoo ngi ciy pexe ngir aar Ndakaaru, blindé dëkk bi ci wopp ji. Ñoo ngi séntu ay vaccin di ay ñàkk yu war a ñëw li ko tàmbalee 27 ci weeru sulet. Njiitu réew mi Macky Sall yàq na baykat yi réew mi ba ñu yàqu yaxeet ci bànneex. Journal Le Témoin moo ko xëy bind ba wax ñu ne jox na producteur yi réew mi ay jumtuwaayu mbay, ba wax leen it yéene ju mu am ngir suqali mbay mi ci réew mi. 100 tracteur ak 29 ak 60 moto pompe ak ñaar la baaxe baykati réew mi. Ci gàttal, 5 milliards ak 200 millions la ñu mobilisé ngir taxaw mbay mi. Photo président national ci xët mu njëkk Soleil national, mu veste lu rëy, takk maskam, di njaab di xool ay tracteur am, mu teg ci ne war nañoo weesu ci réew mi fu ñuy wékkoo ci nawet ngir mën a bay. Ñu bàyyi coow loolee te wax ci leneen coow. Njiital domaine la woon di Mamadou Mamour Diallo wax na wax ju rëy te fort kii di Ousmane Sonko. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Yéenekaay bi nañu cim ndaje mu mu doon def ci Louga, ñu naan ko Forum de l'emploi, ba ñu ko fa laajee lan la xalaat ci dogal bi yoon jël jëmi ci coowal 94 milliards yi, la mu leen tontu moo di dogal bi yoon duma ko commenté, duma ca wax, waaye li ma xam ba xam ko daal moo di ba bufta bi di wal amul benn tribunal buy mën a dëggal liñ may tuumal. Ki koy tuumal di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef. Mamadou Mamour Diallo ne am na lu ko doy sëkk jur jàng, na dem lijjanti ji coowal Adji Sarr yi ak yoon bu nuppi. Bu dee daa bëgg lu mu wax rek, na wax nit ñi la xewoon ca salon de massage ba ak la xewoon ca jacuzzi ba. Suur soi nañu kii di Mamadou Mamour Diallo dafa meloon ne boxeur bu yoroon ay kurpañam di natt fa muy mettee di ko fa dóor. Nee na Ousmane Sonko na nuppalu, ndax réew mi muy yóotu du ko mas a jot. Sénégalais yi du ñu jël seenum réew di ko jox politicien bu ñu tudd ci coowal viol. Journal Les Échos nañu Mamadou Mamour Diallo samp nam dëndëm dëkk Moustapha Diop ca mairie bu Louga, ba noppi teg ci mbii fa foore Ousmane Sonko lu rëy. Nee na Sonko kayit la boo xam ne xaalis ak jigéen rek la bëgg.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen doon may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle Savon Marseille Créole Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Benn waxtu du 1h fegg 38 minute, foofee la ñuy yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi.